Déglu ma wax la ci moom, bëgg rek nga jariñu fa moom. Moom li nu moom gennug moomee la fi am fi.
Acca mbokk yi bàyyi xel Baol Média FM 88.5 ci Mbàkke Tabla Caabi xaali ba dëgmal dëkk bu sell ba ci Touba. Seen émission Baol Matinal, ñu ñëw ci yóbbal bi. Xam naa dama ci ñëw incha Allah joxe ci ñaari ponk ci wàllu yóbbal, ndax jamono moo toll noonu. Bu ko defee kenn ku nekk ñun mën koo yóbbaloo. Seydina Ousmane Sourang, xam naa ne yóbbal bi bi ma koy dooree moo di képp koo xam ne da ngaa bëgg a ñàkk sa soxna, ndax fi jamono toll nii yàqu na yàqin woo xam ni nit ñi seexlootuñu dara. Mais su fekkee da ngaa bëgg a ñàkk sa soxna ba képp ku ca dem am jafe-jafe, damay indi benn baat: wan na maarixu. Wan na maarixu ngay bind ci sa pooju soxna wala boog ci sa lupp soxna, lew na la war xaa sa soxna la, am nga droit bind ci wan na maarixu, daal di ubbi miimuk wan na maarixu gi, daal di ci dugal sa tuur yow mi borom këram. Wallaahi barke Cheikh Ahmadou Bamba, képp ku la fa wuutu ci kattanu Yàlla su mboom dana faatu. Képp ku la wuutu soxna day faatu, amul suba amul gën a suba. Moom wan na maarixu ngay bind rek ci sa pooju soxna, ubbi miim nga dugal ci sa tur. Képp ku la wuutu ci sa soxna jooju, feeg yéen a ngi séqub sëy, lislaam dagana seen diggante, day faatu. Allah kulli lin. Kon loolu benn yóbbal bi la. Bu ko defee ma yëkkati tuuti sonorique, ñëwaat ci beneen bi moom it, ndax jamono moo ko laaj incha Allah rabbi. Acca Baol Média FM 88.5. Acca beneen bi day dox ci wàllu kaaraange. Képp koo xam ne bëgg nga mucc ci pexem noonu war xaa jëlal, wala képp koo xam ne yaa ngi may bàyyi xel fabal, da ngay bind falaxe, nga ubbi miim yi ci nekk, xool a 11 bi rabil falaxe nga bind, nga adat 5995, mooy adat bu mag bi, adadu kawnu bi nga xam ne nit ñëpp a ngi ci biir. Soo paree da nga koy moyen sa tur, da ngay adat sa tur, wàññi ko ci 5995, la mu des moom nga dugal ci miimu falaxe gi nga bind gi nga ubbi woon. Boo paree nga lem ko téere, fekk booba nga bind naat beneen yoonu xul a 11 bi rabil naasi, def ko saafara teg ko à côté. Soo paree da ngay gas benn pax ba ci sa dojoor, xam nga dojoora? Waaw kay, boo gasee pax mi ba ci dojoor bi, nga jël téere bi dugal ko ci biir pax mi, joggi ci taxaw ci, daal di fab falaxe naasi ba nga bindoon saafara, maanaam nga daal di ko koy sangoo. Ci kàttanu Yàlla suñu borom baaxam surang, kooku képp ku la jëme xalima wala mu sol daalam di la wutali, wallahi asim dana faatu faatu bu gaaw. Tey li ci gën a yéeme mooy maanaam lum la yéene day këpp ci kawam, maanaam ni nga joggee falaxe bi sangoo naasi bi, noonu ngay joggee ci kawam, maanaam moom da lay féete suuf ba faw, waaye yëkkati ci sa kanam dootu amati. Ma joxaat ci beneen version bu bokkut ak boobu. Ba tey da ngay bindal xul a 11 bi rabbil falaxe, ubbi mimi, mais nag su boobaa day fekk nga xam say turi noonu ñi la bañ wala ñi nga jàpp ni dañ laa contre ba yéenewul la dara, nga ubbi mimi dugal ci seeni tur tëjaat ko, gasaatum pax ba ci sa dojoor, nga jël falaxe bi teg ca, bindaat naasi bi, fab ko sangoo ko ci kaw falaxe bi nga suul noonu. Boo paree suuf si nag da nga koy suul pax mi. Surang képp ku la liggéey da nga taxaw ci bàmmeelam, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Képp ku la jëmee xalima wala mu yéene la lu bon, war naa ko ci dunduk Seexul Xadim, da nga taxaw ci bàmmeelam, di nga ko ma di nga ko tiim. Loolu moom lu ma xam la man. Bindal falaxe, ubbi mimi, dugal ci ñi nga xam da ngaa jàpp dañ laa bañ. Boo ko defee ku la bañu nag du jàpp, koo xam da laa bañ sab noonu la bu yéene la safaan bi, nga bind falaxe, ubbi mimi, dugal ko ci gasum pax ba sa dojooru tànk, nga dugal téere bi ci biir, fekk nga bindoon falaxe, nga bindoon naas yi, def ko saafara, taxaw ci biir pax mi, joggi ci téere bi sangoo ko, boo paree suul ko sa tànk noote ko, kooku di nga joggi ci bàmmeelam ci kàttanu yaa su borom. Acca loolu mooy yóbbal bi ci 88.5 Baol Média FM, seen émission Baol Matinal, ngeen di ko ànd ak Moustapha Bassirou Gningue.
Déglu ma wax la ci moom, bëgg rek nga jariñu fa moom. Moom li nu moom gennug moomee la fi am fi. Ma wax la te wan la.
Jox naa la dëgg, fabal bul jay sa bopp ak a nax. Ku bëgg dëgg bu seeroo dëgg for ko te sax